Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nuyu ku nekk turam ak santam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yomb lañ dund àdduna bi ak alaxira. Ñu ngi wëy ci ñetteelu dars bi, ñetteelu leçon bi tey, jëm ci wàllu julli. Bu njëkk bi waxoon nañ ci shahada yi, ñaari seede yi: shahada an la ilaha illa Allah wa shahada anna Muhammadan rasulullah, mooy seede jëm ci suñu boroom subhanahu wa taala, leeral nañ ci loolu. Beneen bi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñetteel ñu ngi jëm ci taxawal julli, iqaami salaat. Julli mooy ponk bi nga xamante ne bu am solo la ci islaam. Nit ki même su tëlee day julli, ko julli farata la ci bépp jullit. Képp koo xam ne dugg na ci islaam, seede li stop mooy julli. Julli boobu ku ko deful, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julliwul di nekk diggante julli ak kéefër, jullit ak kéefër mooy julli. Képp ku bàyyi julli nga tey ko, dañ na génn nga ci islaam. Kon sa ñaari shahaada yi njëkk yi amul njëriñ. Kon mooy taxawal julli. Suñu xoolee taxawal julli ci lu ci rocc ci alxuraan yépp, Yàlla subhaanahu wa taala taxawal julli, aqimu salaat, na ngeen taxawal julli. Ginnaaw julli mu teg aatu zakat, joxe azaka. Kon julli dañ koy taxawal. Nan lañuy taxawale julli? Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdillah, moo ñu ko jàngal nan lañuy taxawale julli. Yonent bi sam ne: sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen comme ni ma tax na ngeen ma gisee may jullee. Loolu nag incha allah ci lu gën a yaatu ci darse yi ci buntu julli dinañ ci yow incha allah. Kon julli farata la boo xamante ne ku tële, même koo xam ne day dem ba sukuraat, kooku dafa war a julli. Julli moom du tegg kenn. Ab jullit suñ la tuddee jullit, da nga war a julli. Balaa ngaa julli nag dafa am yu njëkk, mooy jullit bi il faut daa am lu ñu tuddee ay pas-pas. Il faut mu fas li mu fas ba pare. Benn, il faut pour nga nekk jullit, il faut nga dugg ci islaam. Il faut pour nga julli, il faut nga dugg ci islaam, mooy li ñu njëkk a wax. Moo tax bu ñu waxee loolu, julli lañ ci teg. Loolu mooy benn pas-pas. Dafa am lu ñu tuddee pas-pas bu am maani ak pas-pas xissi. Beneen bi mooy il faut nga laab, il faut nga laab ñaari laab yi, laab ñaari laab yi nga xamante ne nga war a laab ak najas. Daa am lu ñu tuddee laab boo xamante ne ci biir la ak laab ci biti. Waaye il faut nga sangu set. Il faut tamit nga xam ne ñu sangoo set. Il faut nga xam tamit nu ñuy jàppee wala ñuy tiimee. Yooyu mooy waral julli. Yooyu bu ci setul mënoo julli. Donc nit ku am janaba mënut a julli lu dul mu sangu. Nit ki génnee li ci kanam, mooy mu tuur ndox wala mu tuur dugub, loolu il faut mu mën a set, jàpp, doogu julli. Su amul mu jàppee, mu tiim, mu doogu julli. Kon loolu charte la, li ñu tuddee charte. Charte mooy loo xam te ne soo ko deful, soo ko deful yàqu na. Mooy pour nga julli, il faut nga jàpp. Pour nga julli, il faut nga sangu set. Pour nga julli, il faut nga tiim. Yëpp daa am lu tax nga mën a julli. Yooyu sa amul, julli mënut a am. Kon loolu moom farata la, charte la yoo xamante ne soo ko deful moom julli moom mënoo ko taxawal, mënoo taxawal julli ci ab jullit. Yooyu su nekkee mat na, yooyu incha allah danañ ci ñëw bu nekk jàngale ko incha allah. Kon donc yooyu noonu su nekkee mat na, ci nga mën a taxawal li ñu tuddee julli. Donc soo jullee, yonent sam dafa jàngale, Yàlla dafa wax ci taxaw leen julli, mais yonent sam moo ko jàngale. Julli nag dafa am lu ñu tuddee julli farata yi ak julli naafale yi. Mooy julli farata yi juróomi julli la. Juróomi julli yooyu Yàlla wax na ko ci alxuraan: xaafizu ala salawaat, mooy sàmm leen juróomi julli, wa salaatul wusqa, surtout julli bu nekk ci digg bi, mooy julli tàkkusaan. Pour xam ñu bari nee nañ tisbaar, mais ñee neen tàkkusaan lañuy wax. Kon Yàlla dafa ne taxawal julli, mais ki ñu koy jàngal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu koy jàngal ni ñuy jullee. Su nekkee da nga gëm alxuraan kese, gëmoo sunna, doo julli, parce que biir alxuraan amul fi ñuy jàngalee ni ñu tuddee ni ñuy jullee, amul. Biir alxuraan amul fi Yàlla wax juróomi julli yi, déedéet. Dafa ne na ngeen sàmm julli yi. Waaw, surtout mu indi benn bi nag la indi, mooy tàkkusaan, mooy tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, ni ñu koy jullee ak façon bi ñu koy jullee, loolu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ci ay xadiisam sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ngi noonu ci tënk bu gàtt, julli ngi noonu ci tënk bu gàtt ci julli ñu war ko def. Donc loolu mooy troisième ponk boo xam ne dañoo ñëwoon pour leeral ci lu gàtt. Incha Allah, su neexee suñu borom subhanahu wa taala, dinañ ñëw ci li nga xamante ne mooy bis topp, mooy azaka, ak bis topp li nga xamante ne moom mooy woor weeru koor, ak li nga xamante ne bu mujj bi mooy dem aj néegu Yàlla bi subhanahu wa taala. Barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.